Salaam Babacar, di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias ci subaak léegi. Ñu jukki leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. Ay parti politique yu bare yu faree ci kujje politique bi ñoo bëgg a taxawal ab kuréel ci lu dootul yàgg. Ñetti candidat yu bokkoon ci élection présidentielle gi ñu génn ak yeneen i leader daje nañu ci wàll wi ngir wéyal waxtaan gi nga xamante ni ba ñu amalee élection palum njiitu réew mi lañu ko tàmbali. Issa Sall bu parti bi du PUR ne tëjuñu seen buntu, ku bëgg ñëw rek, ku bëgg rek ñëw bokk. CREI du Cour de répression de l'enrichissement illicite, li ko tax a jóg dëgg-dëgg moo di tëj làmmeñu opposant yi nga xamante ni dañoo bañ a dem fekki Macky Sall. Congrès de la Renaissance démocratique di mbootaay gu dajale ay parti politique yu bare mooy tuumaal noonu Macky Sall ci ni muy manipuler justice bi fii ci mim réew. Parti politique yooyu nag wëlbatiku sàkku ci askan wi ngir rek ñu xeex su ko defee Macky Sall ak nguuram sàmmanteeg calendrier électoral bi. Programme gi ñu sumb jagleel ko éducation de base nekk ci jafe-jafe di sooxe fële ca Casamance. La ko waral nag di yéexte gi ñu nemmeeku ci liggéey ya ñu sumboon ci wàll wile. Ay école yu bare pare gunu, engagement yi ñu jëloon yëpp a ngi teer ci fi mu ne nii. Tàggat yaram des na ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Li ci yéeni kaay la ñuy jeexale, daañu ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Aliou Ba moo faree ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree kook bus bi nga xamante ni démb ci guddi la daanu ci virage ba nga xamante ni daal foo nekk moo nekk ca Kër Martin, mu di ci route nationale bi boo génnee Tataguine. Virage boobule ca Kër Martin fa la bus bi daanu démb si guddi. Am na ñaari nit yu ci ñàkk seen bakkan, 12 ci ñoom jëlee ci gaañu gaañu. Am na ci ñoo xamante ni sax ay gaañu gaañu métti la ñu amee. Accident bi mu ngi am ni ki démb si guddi gi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ay leader politique yu fare ci kujje politique bi ñoo bëgg a taxawal benn kuréel su ko defee ñu mën a janoo ak Macky Sall. Bokk na ci ñoom Pape Diop bu Bokk Gis-Gis, Issa Sall, Madické Niang, Malick Gakou ak Hadjibou Soumaré ba ci Idrissa Seck. Ñoom nag daje nañu démb ngir wéyal waxtaan gi nga xamante ni ba ñu amalee élection palum njiitu réew mi la ñu ko door boobaak léegi. Ñoom nag ne ñu tëjuñu seen buntu, ku bëgg rek ñëw bokk, ndax ne ñu daal taxaw nañu tànki jàmmarloo kii di njiitu réew mi. Issa Sall bu Parti de l'Unité et du Rassemblement, ñu teewlu ko Pape Besdi Ba.
Mais yàgg nañu gisee, boo seetloo élection yi juste bi mu passé, doon nañ gisee di génn ay communiqué. Gisee kat, boo dee politique moom, li ngay waxtaan rek mooy li soxal réew mi, parce que ñun ñëpp ay politiciens lañ. Donc li soxal réew mi rek moo tax ñu gisee, toog di waxtaan pour dëgëral nag suñu àndandoo. Ah, ngir defar le askan wi bugg rek. Loolu kay defe naa ne kuy def politique moom, defe naa askan wi tax ngay politique. Loolu kay amul benn jafe-jafe. Waaw, mais gise bi xam nga du lu bees. Dañuy wax ne boo déglu communiqué bi ñu leen envoyé, dañu wax ne gise woon nañ, gisewaat. Léegi nag dañu koy formaliser. Formaliser mooy def ko rek en acte. Loolu la, mais du mbir mi du lu bees. Je pense que yàgg nañu gisee quand même di gën ay communiqué. Xam naa nag fa nga jëm mooy lan ngeen wax, mais li ñu wax nag mënuñu tëba tëb rek wax ko fi mu nekk nii tant que togguñ ko ba mu ñor.
Waaw, lu tax woowu leen ci ñeneen ñi, ku mel ni Ousmane Sonko ak Khalifa Sall?
Non, ñun génnewuñ ci kenn, génnewuñ ci kenn. Dañu élargir cadre bi, dañ ko élargir. Boo nee diw ak diw nekkuñu woon candidat, léegi dañu dépassé affaire candidature. Xam nga candidature aussi du statut, mënoo ne da ngay nekk candidat rek, déedéet. Léegi dañuy seet rek ñi nga xam ne ay kàngam lañu ci opposition bi, dañu bokk xalaat, ñu continuer suñu waxtaan. Dañ koy élargir. Ah waaw, pour ñun kay dañuy sawar sax pour mu bokk ci Khalifa. Mais xam nga sànq bi nga ma waxee laajee ci tubaab, dama ne da nga ne contact, ndax contact nañu ko man la yow, ndax Khalifa mu ngi Sénégal.
Mu nekkoon Issa Sall bu parti bi du PUR ci ndaje moom nga xamante ni kàngam yu fare ci kujje politique bi soobu nañu ci di waxtaan nag su ko defee mën nañu mun a taxawal benn kuréel goo xamante ni daañu mun a jàmmaarloog kii di njiitu réew mi Macky Sall ak gouvernement. Ba nu ko taxawalee ba léegi, Cour de répression de l'enrichissement illicite mu di CREI ak mennam Karim Wade la fi mos a atte. Looloo tax Congrès de la Renaissance démocratique, mu di beneen ab kuréel gu dajale ay parti politique, ne këru attekaay boobule daanaka boo ko seetloo li ko tax a jóg dëgg-dëgg moo di tëj làmmeñu ñi nga xamante ni ay opposant la ñu tey bañ a dem fekki camp présidentiel bi, maanaam Macky Sall ak nguuram. Ci geneen wàll nag, waa CRD sàkku nañu ci askanu Sénégal ngir ñu xeex su ko defee moom Macky Sall ak régime am ñu respecté sàmmante calendrier électoral bi fii ci Sénégal. Secrétaire général Ligue démocratique bokk ci CRD, Pape Sarr, ci téléphone beeg Jo Maroon.
CREI moom, bi ñu installé gouvernement deuxième alternance bi, ñoom seen bopp ñoo réactiver loi bi. Procureur génn def conférence de presse, publier liste boo xam ne nii 25 ci ay kilifa ancien régime bi nga xam ne ñooñu dañoo njortoon ne yoon da leen a war a topp parce que dañoo yor alal boo xam ne nii alal bu lewul la. Mais liñ seetlu mooy ñun waa CRD mooy CREI boobu benn nit la àtte ci 25 yi. Benn nit bu mu àtte ci 25 yi, xaalis bu bëri la jar. Def nañ ay enquête fii Sénégal ak bitim réew, def ay commission rogatoire, jël ay avocat, yónnee ay mission partout dans le monde, muy xaalis bu bëri boo xam ne ni xejoon na feneen. Ñu ñëw ba bés ni ki tey ñu naan way Karim Wade dañ koy réhabilité, Karim Wade dañ ko war a indemniser. Ñu nekk seen biir di ping pong débat boobu. Ñu jàpp ne finalement boo taxawee seetlu, CREI leen rek la fi indi njëriñ mooy pouvoir bi la indi njëriñ mooy ñi nga xam ne dañoo njortoon ne dañoo luubal alalu askan wi. Ñi ci ëpp boo leen xoolee ñu ngi ci keppaaru nguur gi. Non, artuwuñ ko, dañu taxaw rek seetlu, parce que boo xoolee président moom nee na def na ñaari mandat ca lay yem, moom jeexal na, pare na ci. Mais boo ko tikkaleeg président bu Niger par exemple, Youssoufi, moom nee na ñaari mandat lay def, jeexal na, yem ci. Mais Niger amul coow. Li tax Sénégal am coow mooy kaddu kilifa bi, baatu kilifa bi moo am problème pour Sénégal yi, parce que boo waxee naa def mandat 5 ans, nga mujj def 7 ans. Boo waxee ne sama frère du ma ko mos a nommé ak décret, ñu mujj ñu ko. Loolu mooy ñu wax wax waxeet. Boo waxee waxeet, waxaat waxeet, dellu wax, dellu waxeet, su boobaa sa kaddu dafa am leneen lu muy nuru.
Ndax dëgg mu nekkoon kii di Pape Sarr, di secrétaire général Ligue démocratique ci turu Congrès de la Renaissance démocratique. Coalition Publiez ce que vous payez mu ngi ñaawlu nag coow li nga xamante ni moom moo wundu li nga xamante ne moom moo wundu lu ñeel pétrole beeg gaz bi fii ci Sénégal ak ay position yu bari te wuute. Kuréel googu nga xamante ni nag moom mooy yëngu ngir ñu sàmm li nga xamante ni moo di sunub moomeel, daal dina ñaawlu doxalinu British Petroleum mi nga xamante ni ne ñu dafa ñëw daal di liggéey ak askan bi, bàyyi ci gannaaw collectivité territoriales yi. Pape Fara Diallo, vice président coalition boobu la ñu duppee Publier ce que vous payez, ci ndaje gi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ca Saint-Louis, ay kàddoom ci micro Mohamed Nabi Sila.
Projet de loi bi ci répartition des revenus yi, waroon nañu gën a waxtaan ak askan wi, def ay forum populaire, ay fora populaire, waxtaan ak askan wi ci li nga xamante ni moom la ñu dëxañ ci projet de loi boobu balaa ñu koy yóbbu assemblée. Ndar nga xamante ni am na conseil départemental bu Ndar, am na commune bu Ndar, ñoom nga xamante ni am nañu ay projet de développement ci secteur yëpp: secteur santé, secteur éducation, secteur jeunesse, sport et loisir. Donc BP bu bëggee def loo xamante ni dana amal njëriñ askan wi en termes de responsabilité sociétale d'entreprise, dafa war a dem waxtaan ak collectivités locales yooyu ni leen: ñun am nañu xaalis, dañ koy investir dans le cadre de la responsabilité sociétale d'entreprise. Yan ñooy seen ay projets yi nga xamante ni bëgg ngeen ñu accompagner leen si? Dana tax mu am lisibilité si ñoom li ñuy def waa BP. Dana tax tamit population yi mën gis seen bopp ci activité, ci action yooyu nga xam BP mi ngi koy def. Dem di waxtaan ak telle association de pêcheurs, jox leen ay gilets de pêche par là, jox leen ay motoru gaal par ci, tabax benn centre de santé par là. Loolu baax na certes, waaye du am lisibilité te du am impact parce que amul benn cohérence globale.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dem ca Ziguinchor. Doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi. Programme bi nga xamante ni moom la ñu sumb jagleel ko nag éducation de base, dafa mel ni ma ngay sooxe foofu la ca Casamance. La ko waral nag mu di chantier yi nga xamante ni moom la ñu sumboon jëmee ci programme boobu. Chantier yooyu daanaka daara ci pareegul. Ay écoles yu bëri daal noppeegunu. Fekk na avril daal la ñu waxoon ne ci la ñu leen di joxe. Autorités yi nag nee nañu jël nañu ay matuwaay su ko defee ñu lijjante mbir mi nu mu waree. Ne ñu sax àpp nañ ko ba saisir entreprise yi nga xamante ni ñoo yore liggéey yooyu. Ñu ànd ceeg Lamine Ba.
Entreprise yi nga xam ne nag tànnoon nañ leen ngir ñu tabax école yi ci wàllu projet bi nga xam ne nag ñoo ngi koy dippee PAEPK, daanaka seen liggéey bi tardé na bu baax a baax, ndaxte ci 12 école yi nga xam ne waroon nañ ko tabax, amul benn bi nga xam ne nag jamono ji pare na. Loolu nag tax ba kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu njàng meek njàngale mi fi ci région bu Ziguinchor yëkkati ay kaddu di naxarlu li ni mel. Siaka Goudiaby moom moo jiite académie bu Ziguinchor.
Ñett école élémentaire, juróom-ñeent collège CM, collège d'enseignement moyen. Mais lu ñu remarqué loo xam ne loolu vraiment dafa métti. Entreprise yi ñëpp ñoo xam ne dañu leen sélectionné fii pour tabax école yi, benn si ñoom, kenn si ñoom livré benn infrastructure. Kon dañu constaté parce que ñu regretté ko que benn infrastructure taxawul te ñu ngi si ouverture, parce que entreprise yi respecté wuñu clause yu nekk si cahier de charge bu ñu signé si di seen diggante ak LIA, seen diggante ak ARD.
Ba tax na kilifa yi jamono ji jël nañu ay matukaay ngir fexe ba entreprise nga xam ne nag ñoom ñoo song liggéey bi, ñu fexe ba jeexal li nga xam ne nag moo di l'école yi, ba nga xam ne askan yi ñu ko jagleel ñu mën a door jëfandikoo bi.
Loolu di ay kàddu gouverneur bu région bu Ziguinchor, Guèye Diouf lay wuyoo.
Am na ay chantier ya nga xamante ne exécution bi xaw na yeex. Entreprise yi nga xamante ne ñoo yore chantier yooyu jot nañu ci semaine bi passé rek ay virement pour que véritablement ñu mën a yeggale liggéey.
Waaye yeneen ñaari pàcc yi nga xam ne nag ñu ko doon amal ci wàllu projet bi di PAEPK, mu jëm ci wàllu yokk qualité njàng mi, waaye fexe ba ñëpp dugal seen loxo ci mbirum l'école bi, daanaka ñaari pàcc yooyu rafetlu nañ bu baax a baax liggéey bi nga xam ne nag amal nañ ko ci. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, jërëjëf. Xale yu jigéen ñi nga xamante ni nag dañoo amalante ki yoon wala bokk ñu leen di fitnaal wala sax di leen di doyadal te nekk fële ca centre polyvalent bu Thiaroye, jamono ji nag seen prise en charge bi dafa sooxe, ay jafe-jafe la ñu ci nemmeeku. 305 lañu yoo nga xamante ni daal la gën a métti ci ñoom mu di ñàkkum personnel médical ak psychologue boo xamante ni dana leen mën a gunge ci mbir moomu le. Directeur njiit la di Oulimata Ndoye jiite, moom moo ko xamle démb gannaaw ba ñu doon màggal bés bu ñu jagleel xale yooyu lee. Ñu teewlu ci Ndongo Ka.
Directrice bu centre polyvalent bu Caaroy nag di wax ñetti dëggam, moom Oulimata Ndoye jiite, di wax nag kër gi ñu ko dénk, jafe-jafe yi muy jànkoonteel ak tamit lanu fa gën a yittewoo.
305 enfants lañ fi am, góor ak jigéen, mais internat bi am nañ fi 20 ñoo xam ne ci région yëpp lañ jógee. Am na ay jafe-jafe, am na ay soxla, parce que xam ngeen xale bu jigéen moom yore ko dafa jafe. Xale bu jigéen boo xam ne dafa dund lu metti, dafa soxla ku koy dimbali, kuy delloo si xelam, ku mel ni psychologue. Am na ay soxla yoo xam ne li jëm si sol yére, li jëm si ay yëf yu sew yi jigéen ñi soxla, ñoom dañ koy soxla chaque weer. Ay jafe-jafe la parce que amuñu ko, budget bi prévoir ko, personnel bi mais doyul. Par exemple amul sage-femme, amul infirmier. Tey xale yi bu ñu gaañoo dañuy obligé yóbbu wala ñun ñooy jéem a faj xale yi yëpp. Président tribunal pour enfants ñoo leen fi confier. Ñenn ñi di wàcc di ñibbi, président tribunal Pikine moo leen di confier fii.
Ca direction éducation surveillée nag la fa nekk cib lim di wane lenn lu nu mën a xam ci anam yi nga xamante ni moo jëm ci aar ak saytu nekkinu gone yi.
Am nañu statistique yoo xam ne c'est annuel. On peut dire que en 2018, la direction de l'éducation surveillée a accueilli plus de 6000 xale yoo xam ne yi jël nañ ko à travers les structures. Soit ils sont à l'internat comme le centre polyvalent de Thiaroye, soit ils sont en demi-pensionnat comme dans les centres de sauvegarde. Mën nañu wax ne service éducation surveillée yëpp daal, c'est au nombre de 45 à travers le pays.
Màggal bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel gone yi jigéen ñi ci àdduna bi wërngal këpp, te ñu daal di koy toxal nag, waa cellule genre bu ministère de la justice sukkandiku ci ngir indil seen njàppale centre polyvalent bu Thiaroye. Ndongo Ka, Pikine, RFM.
Ñu dem ci Diofior, wax ci wàllum mbalit mi nga xamante ni coono la fa, waaye nag boo moytuwul ci lu dootul yàgg danañ ci am ab solution. Lépp a ngi tukkee nag ci benn coopération boo xamante ni dox na diggante Limoges Métropole ne ca France ak juróomi commune yu Sine occidental, bokk na ci Diofior ci boppam. Nu ne sax daañu envoyé ci weeru janvier, daañu yebal ci weeru janvier kenn koo xamante ni dafay ñëw ngir xool mbir mi. Autorité ya nekk ca commune ya nag ne ñu rafetlu nañu xalaat googule, ne sax mën nañu taxawal benn unité traitement bu nga xamante ni wàllu mbalit mi jël koy lañ koy jagleel ci zone Fimela. Aminata Goudiaby.
Comme niñ ko nemmeekoo ci commune yu bëri ñi nekkee ci biir région bu Fatick, nee ñu gérer li nga xam ne moom moo di mbalit mi jafe-jafe lay ci commune bu Diofior. Am na ay pexe yu ñu jël au niveau local, waaye ñoom autorité Diofior li ñu bëgg mooy projet yu mag yoo xam ni moom mooy lijjanti problème boobu ba mu jeex fa tàkk. Youssou Diom di maire bu Diofior ne bu sañoon ñu defar fa li ab déchetterie.
Ñun ñëpp war a xeex ci déchets yi. Diofior dafa toll foo xam ne groupement yi dañuy dépassé. Il faut que ñu am benn déchetterie boo xam ne foofu la ñuy sànni mbalit.
Ngir rek projet bu ni mel mën a efficace, moom nag dafa jàpp ne faaw nag mu doon loo xam ni juróomi commune yi nekkee ci Sine occidental ñoom ñoo koy seq. Commune yooyu nag moom moo di Diofior, Fimela, Djilass, Palmarin ak itam Loul Sessène.
Am ay dépôt dans chaque commune, loolu aussi de solution. Bu yàggee ay dépôt sauvage rek lay doon. Lu suñu xalaat moom ñu am benn déchetterie moo xam dañuy seet benn site ñu def ko foofu. Léegi moo am un système de ramassage boo xam day jël déchet bu nit ñi collecté, ñu yóbbu ko foofu, traité ko, recyclé ko.
Ci ab partenariat diggante Diofior ak ville bu Panazol ca France nag la communauté urbaine bu Limoges Métropole ne daañu jàppale juróomi commune yooyu ba ñu mën di gérer li nga xam ne moom moo di mbalit mi. Christophe Verger moom mooy directeur général des services de la ville de Panazol ca France. Moom dafa teewe woon ci Diofior ab conférence boo xam ne dañ ko jagleeloon coopération décentralisée.
Nous sommes accompagnés.
Nag communauté urbaine bu Limoges Métropole moom moo ñu fas yéene jàppale ci lu ni mel, ndaxte ñoom ñoo mën a lijjanti wàllu déchets yi. Fii leeg weeru janvier dinañ yónni ab volontaire mu ñëw ngir jéem a xool pexe yu ñuy teg ba jëlee fii mbalit mi ba mu jeex tàkk.
Il y aura des Propositions qui seront faites.
Coopération bi dox nag ci diggante ville bu Diofior ak itam bu Panazol ca France, ñu ngi ko xaatim atu 2012 ba léegi, tax nañu amal ay réalisation yu am doole. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, jërëjëf. Marché Sandaga ba mu lakkeek léegi def na 6 at. 25 ci weeru octobre ci atum 2013 la woon. Kuréel gi nga xamante ni nag moom la ñu duppee Ànd Taxawu Sandaga ak beneen ab kuréel gu dajale ña ca lorule woon, nu ngi sàkku ci Macky Sall, njiitu réew mi, ngir rek mu gën a baral ay jéegoom ci liggéey bi nga xamante ne sumb nañ ko ngir tabaxaat marché ba. Jibi Jaxate yore seen kaddu ñi nga xamante ni ñoom ñoo yàqule woon ci incendie boobule. Ay kàddoom ci micro Ndate Diop.
Lakk googu dafa yàqaloon doomu aadama yu bëree bëri yoo xam ne liggéeyoon nañu pendant 40 ans à 50 ans ba defar seen àddina yëpp, ba yaakaar ne vraiment pare nañu ci mission bi leen Yàlla dénkoon, far dogal ñëw, marché ba lakk pendant 3 jours au moins, te état bi moo ko tëjoon avant muy lakk, te yàq na fa ay milliards yi milliards ci marchandise yoo xam ne yëpp la fa lakk ba jeex. Tey nag collectif bi nga xam ne moom mooy regroupé sinistré ya loru woon ca lakk ga ak collectif bi nga xam ne moom moo taxaw pour ànd di taxawu commerçant yi nekk marché Sandaga, dañuy fàttali monsieur le président de la République dige bi nga xam ne dige woon na ko pour defaraat marché bi ci alalu boppam depuis audience bi mu ñu accordé la woon depuis le 30 mai 2018. Bi mu ko waxee aussi, yaakaaroon nañ ne vraiment liñ doon daw ak liñ doon xëccu yëpp, Yàlla dimbali nañu ba xaj na bunt dina feeñ. Boobu ba léegi nag am na feuille de route bu mu tegoon. Feuille de route bi aussi waxtaan nañ ci, jubóo nañ ci, parce que acteurs yi nga xam ne ñoo ko séq yëpp ci état bi, ku ci ne joxe woon nga ci sa point de vue, te commerçant yi boole woon nañ leen ci ba ñu trouvé une solution ba ne léegi dinañ ko mën a dérouler comme il se faut. Boobu ba léegi nag ñun ñi ngi taxaw di xaar, parce que loolu 2018 la woon. Fi ñu toll moom, ñun dañuy yaakaar rek di am confiance, di ñaan que projet Sandaga bi aussi aujourd'hui ñun ñëpp bëgg nañu ñu dugal ko ci li xew ci jamono, mooy mode fast track, parce que dañ ko reversé woon ci programme prioritaire, mais boobu ba léegi gisuñu ko. Kon nag tey dañuy ñaan ñu def ko fast track.
Mu nekkoon Jibi Jaxate yore kàddu commerçant yi nga xamante ni ñoom ñoo yàqule woon ci incendie ga amoon ca Sandaga. Boobaak léegi def na 3 at. Laata tàggat yaram, xibaar bi le mu di levée du corps Abdoulaye Néné Cissé, doom la ci maître Alioune Badara Cissé, médiateur de la République. Moom ni ki tey jii la ñu koy amal ci bu kanam tuuti ci bu 9h jotee ca morgue hôpital principal bu Dakar, ba noppi jébbal ko sunu borom fële ca Touba. Am na bésub ñaan goo xamante ni daañu ko amal ni ki ëllëg ci samedi gi seen kër ga nekk fële ca Isra 2, nekk ca Bel Air, fa la ñuy nangoo njaal mi sax. Abdoulaye Néné Cissé ñu ngi ko faatoon fële ca États-Unis, ca Minnesota, 16 ci weeru octobre.
RFM Sport.
Ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Tàggat yaram, football la ngay tàmbali.
Waaw, wax ci jël bi nga xamante ne Génération Foot daal nañ ko jël ni ki démb foofu la ca Caire ci wàllu dernier tour préliminaire Ligue africaine des clubs champions. Ñoom nag Zamalek bu Égypte moo leen daal di daan 1 bal ci 0, di benn bit bi nga xamante ne daal permettre na leen ñu mujj kon bokk qualifié ci li nga xamante ne daal moo di phase de groupe yooyu le. Sénégal nag ci atum 2004 ci jamonoy Jeanne d'Arc bu Dakar ba tey amul genn équipe bu Sénégal bi nga xamante ni jot ngaa dugg ci li nga xamante ne daal moo di phase de groupe yi. Loolu nag la ko waral moo di ñàkkum organisation ci kàddu Sidath Sarr mi nga xamante ne moo di entraîneur bu Union Sportive bu Gorée. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Junior.
Suñu problème organisation la, parce que soo xoolee tey équipe yi nekk ci équipe yi qualifié pour dugg ci CAF yi, c'est des équipes yoo xam ni ils sont soit c'est le Maghreb, soit ay c'est des équipes dépend du Congo ou bien ay équipe bu Guinée la, te ñoom ils déploient énormément de moyens pour def des recrutements, contrairement nag ak ñun Sénégal. Moi je pense que ñun Sénégal, comme ne depuis 2004 équipe bu fi jël championnat, sa quatre meilleurs joueurs ci année bi dafay dem, contrairement ak dëkk yële nga xam ne ñoom dañuy def un recrutement massif pour ci ay joueurs feneen indi. Lu récent rek mooy tey équipe bu Zamalek bi éliminé Génération Foot, équipe boo xam ne soo compté ci effectif équipe bi am na sept joueurs yoo xam ne def nañ Coupe d'Afrique bi passé, sept joueurs yoo xam ne ba pare du ñu ay nationalité égyptienne. Am na ci ñaari, su ma juumulee, ñaari benn Algérien, ñetti Tunisien ak ñaari Égyptien, xaw ma ñett. Donc ça veut dire que ni tey te Coupe d'Afrique boobu mooy compétition bi ëpp gën a ëpp solo ci Afrique, ñoom ñu koy jouer en senior. Ça veut dire que ni c'est des ñun problème organisation la ñu am. Waaw, un problème d'organisation loolu mooy suñu, moi je pense que loolu handicap la pour que suñu équipe yi mën a franchir état bu match de groupe bi.
Gannaaw ba ñu lajjee waa Génération Foot yooyu la, ñoom danañ bokk ci tour de cadrage Coupe des Confédérations seen diggante ak benn équipe bu université bu Bénin di École supérieure d'administration, de management et de journalisme la ñuy daal di kon bokk tasel. Zamalek Égypte moom nag, gannaaw ba mu amee ndam, daal dinañ ko reversé moom itam ci lii di phase de groupe ci Ligue des champions. Ci groupe A ba dana fa fekk ñii di waa Tout Puissant Mazembe bu République démocratique du Congo, Zesco United bu Zambie ak itam Primeiro de Agosto bu Angola. Ñu daal di wax wàllu football ba tey ak ñetteelu journée Ligue Europa. Niki démb, Saint-Étienne moom dafa daal di ñàkk ci diggante mag Alexandria benn bal, kon boog dañu daal di match nul un but partout. Deux buts partout diggante la Gantoise ak ñii di waa Wolfsburg. Cluj di club Roumanie fekk ren ci dëkkam daal di ko daan 1 bal ci dara. Kii di Edouard Mendy moom, gannaaw ba mu joué 5 simili lañ ko daal di kon bokk jox carton rouge. Celtic Glasgow dafa daal di am ndam ci diggante ak Lazio bu Rome ci choc groupe boobu la, 2 bal ci 1. Groupe F, Francfort moom daal di am ndam ci diggante ak ñii di waa Standard Liège, 2 buts à 1. Arsenal moom daal di gagné ci dëkkam ñii di waa Vitória Guimarães di équipe bu Portugal, 3 bal ci 2. Ka ca ràññee ko nag moo di doomu Côte d'Ivoire wi di Nicolas Pépé, nekkoon daaw ci Lille. Moom jot naa dugg match bi laata muy jeex ba mu desee daanaka 15 simili ak 5, waaye bu mu duggee jot naa laxas ñaari yoon, ñaar yëpp nag ab coup franc yi nga xam te ne daka daal di laxas moom di Nicolas Pépé. Ci groupe G bi, un but partout diggante FC Porto ak Glasgow Rangers. Young Boys de Berne moom dafa daal di daan ñi di waa Feyenoord Rotterdam di club bu Pays-Bas 2 bal ci dara. Ci groupe J bi, AS Rome ak Borussia Mönchengladbach daal di def match nul, un but partout. Groupe L, Partizan Belgrade dafa daal di ñàkk ci diggante ak Manchester United 1 bal ci dara. Alkmaar daal di daan 6 bal ci dara ñi di waa Astana. Wàllu basketball, wax ci tournoi préqualification olympique jeux, maanaam préqualification Jeux olympiques yi. Jàppale nag yëf yi danañ ko daal di amal ca Maputo di capitale bu Mozambique, 14 jàpp 17 ci weeru novembre. Kii di entraîneur du Sénégal di Cheikh Sarr moom nag daal dina siiwal liste 12 joueurs yi nga xamante ne daal ñoom la daal di tabb ci mbir moom le. Ci liste googule, ki nga xamante ni moo di Yacine Diop ak Astou Traoré ñoom bokkuñu si. Fàtte nag koogule tournoi ñi amal ca Maputo, juróom benn équipe danañ ko daal di teewe, moo di Nigéria, Sénégal, Angola, Mali, Mozambique ak République démocratique du Congo. Bu tournoi bi weesoo nag, ñaar ña ci jël p, maanaam ñaari finalistes yi, dañu daal di kon bokk qualifié ci Jeux olympiques nga xamante ni ci atum 2020 ci weeru février la ñu koy daal di amal. Ñu daal di ko jeexaleeg wàllu triathlon ak ñetteelu journée ba ca Mbour lañ koy daal di amal ci week-end bi. Yëf yi nag am na ab coppite ndax course vélo bi du ci daal di bokk. Athlète nag dañ daal di yëngu ci wàllum pays ak itam wàllum course. Lii di Jeux africains yu Maroc nag moo waral ñu daal di kon bokk retardé gile journée mi nga xam te ni war nañ ko amal ci weeru août. Kon bokk yëf yi niki dimanche gi ca diwaanu Mbour. Dañuy daal di déglu trésorière yore tamit bu mu jokkoo bi ci biir Fédération sénégalaise bu triathlon di Koumba Dia ci téléphone Abdou Diouf Junior.
Après Dakar ak Louga, Fédération sénégalaise de triathlon dañuy organiser seen troisième journée dimanche prochain, incha Allah, à Mbour, si plage Tamalodge bi. Cette fois-ci nag aquathlon la ñuy def, mooy dañuy athlètes yi dañuy def natation, après ñu def course à pied, du am course à vélo. Léegi puis mois d'août bi lañ ko waroon organiser, août septembre, mais athlètes yi dañoo am dañu comme ni ngeen ko xamee woon, Jeux africains yi dafa amoon au Maroc te athlètes sénégalais yi dafa amoon ñu ci participer woon, looloo taxoon mujj ñu ko def. Une cinquantaine d'athlètes dinañ leen xaar Mbour. Léegi juste buñ paree rek pour enchaîner, beneen dimanche bi ciy topp mooy le 3 novembre, dañuy def compétition triathlon. Cette fois-ci triathlon la, natation, course à vélo, course à pied, à Wakam, foofu lañ koy defee. Suñ paree foofu, terminé le 23 ak le 24 novembre saison bi au Cap Skirring, Casamance, pour clôturer saison nationale bi, muy cinquième journée bi. Léegi juste après novembre bi, fédération bi nag dañuy waajal Coupe d'Afrique triathlon bi qui est prévu le 15 décembre, incha Allah, à Dakar, plus précisément à Wakam. Foofu lañ ko nar a organiser pour jeexal saison 2019 triathlon Sénégal.
Jeex na, Barthélémy.
Yéen doog jàmm, Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Ñu tàbbi ci xibaaru aada yi, dalal ci Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Dakar Paris moom mooy turu album bu yees bu artiste bi di Pape Diouf, 3 at gannaaw albumam bu mujj. Mu di ab album international boo xam ne nii ay waykat yu fekk baax ca biti réew bokk nañ ci. Moom njiital Génération Consciente daal dinay àddu tamit jëmle ci digganteem ak Prince Art nga xam ni sëy ba dog na. Pape Diouf lañ ciy déglu ci micro Oumou Diegane Niang.
Sunu aîné yi, liggéey bu am solo bi ñu def ci la musique sénégalaise, am fu ñu ko jëlee, am fu ñu ko yóbbu. Man bi ma defee prise de conscience, je me suis dit que ni loolu warul daanu. Musique bi am na fu ñu ko fekk, ñu nit am na fu ñu ko war a yóbbu. Looloo waral presque depuis 3 ans Pape Diouf di tukki, di dem France, di dem Amérique ak yeneeni réew pour gën a ubbeeku, gën a ut ouverture ngir mën a yokk sama xam-xam. Et ci tukki boobu sax dem uti xam-xam boobu, gën a ubbi sama xam-xam sur le plan international. Loolu moo waraloon sax maanaam yëngu yi ma waroon di yëngu Sénégal mu wàññeeku. Donc ci biir loolu aussi, fan yi am na benn ay information yoo xamante ni mi ngi daw que ni Pape Diouf quitté na label bi mu nekkoon muy Prince Art. Effectivement, loolu aussi damay ñëw pour dëggal ko. Waaye nag quitté bu rafet la, ndax collaboration boo xamante ni ça date de 19 ans, loolu du collaboration bu ndaw, loolu du ànd bu ndaw. Donc bi ma ko waree def aussi, def naa ko ci defin bu rafet, ndax kër googu bi ma fay dugg, dama fa dugg ci bunt bu rëy.
Salon national bi ñu jagleel art visuel dellusiwaat 8 at gannaaw ba nu ko taxawalee. Mu di ab salon boo xam ne ni ñoo ngi ko jàpp 5 fan jàpp 20 fan ci weeru novembre bii di ñëw. Muy nekk loo xam ni dina tax artistes yi yëngu ci wàllu woowu mën a wane seeni exposition, waaye tamit sargal artiste yi génn àdduna. Ab CRD lañ ci amaloon niki démb ci mairie bu Dakar Plateau. Aji Maguette Ndiaye.
Salon national des arts visuels du Sénégal nekk na espace boo xamante ni artistes yi mën nañ fay fësal seeni production ngir gën a mën a ñoŋal aada ak cosaan fii ci mim réew. Salon bi nag ñu gëjoon ko amal, am naag léegi 8 at. Ab opportunité la ci artistes yi ngir ñu gën a mën a fësal seeni liggéey. Ma jigéen Ñaamoro mooy directrice su Galerie nationale d'art.
Dafa mës di jouer rôle bu am solo ci développement de ku nekk. Xam na place su artiste, njëriñu artiste, njëriñu création et surtout culture, lan lay représenter ci développement réew.
Ay activités yu bari te wuute daanu ko amal ci fukkeelu édition bi di wax ci art visuel.
Am na ay exposition, am na conférence débat. Conférence débat dinañ wax xarañte sunu artistes yi depuis indépendance ba léegi. Ñi ngi dem bitim réew di wone, ñi ngi jaay, ñi ngi nekk ci biir dëkk bi di def. Fan lañ toll? Ndax àdduna bi dafa toll tey jii foo xam ne fii li ñuy wax village planétaire, ñëpp ko bokk. Loo defee tey fii Dakar, ci saa si am na ku ko yëg feneen.
Art et question nationale, lan mooy taxawaayu artiste bi ci plan Sénégal émergent, mooy temu fukkeelu édition bi di wax ci Salon des arts visuels du Sénégal, ñu fas yéene ko amal 5 fan jàpp 20 fan ci weerum novembre fii ci Dakar.
Jaajëf aji, foofu la ñu yem. Dig daje ëllëg ci aseer ji ci seen magazine Xalam.